Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dama am tey féexte xol goo xamante ni yàgg na ci sama xol lool sax, waaye jàpp naa ne tey mooy dogal bi Yàlla wax ne nañ ko génne pour mu mën a àgg ci askan wi ñëpp, wala boog ñu bari. Mooy jëmm ji nga xam ne day wuyoo ci turu Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba. Dafa am ay jikko yu bari yu ma naw ci moom ak seetlu bu ma yàgg seetlu ci moom, ne diirub may xam ci moom ak di xàmme ne kii mooy Sëriñ Basiiru, ab yëngoom gis moom mu génn alxuraan ak Sëriñ Tuuba, te du yëngu boo xamante nii rek yëngu bu wax la nii rek, donte wax am na njariñ, waaye daf ko boole ak jëf, di dëgëral lii mu nekk muy tarixa Seex Ahmadu Bamba bi, waaye di dëgëral woote bi lislaam bi di Sëriñ Tuuba, di woote bi lislaam di alxuraan, di ko taxawal ba ñépp nag àgg foo xamante ni ci dayo ñépp di ci teg seen bët, rawatina waxtu wi mu ko def nag di waxtu koor. Waxtu koor ci la alxuraan ci la wàcc. Kuy taxawu alxuraan ak alxuraan wa maanaa buñ ko mën a jox ak itte buñ ko mën a jox, heure bii la gën a yàlla, muy heure koor, ndax ci la wàcc. Weeru koor wii tamit, su ma nee tarixa si Amadou Bamba, tarixa yoonu murit, ci weeru koor ci la sosu. Ñaari yi nag, wax dëgg Yàlla, jëf na ci lu jar ñu xamle ko wala ñu def taxaw seetlu ci moom. Gis ngeen ko daaray Kokki ji nga xam ne Yàlla dogal na fa la jàng alxuraan, te dañuy wax ne man àllamaka arfan fa huwa mawlaaka. Daara ja di taxaw lu mat 6000 yi nit wala 4000 nit yu fa nekk ci ay ndonga. Ñooña ku nekk xam na ne am na taxawaay bu nu laaj bu nu leen war a taxawu. Dëgg la, sunu Borom nee ne inna nahnu nasalna sikra wa inna lahu la xaafisun, waaye kenn Yàlla du wàcc rek di taxawu alxuraan nii. Taxaw bi mu koy taxaw day am ñu muy sàkk ñuy taxaw alxuraan, mu ko dale ko ci sëñ daara yi koy jàngale ak xale yi koy mokkal ak ñiy jël seen alal di ca def. Sëñ Bas nag dafa bokk ci ñooñu. Gis ngeen démb wala fan yi rek, gis ngeen li mu taxaw joxe ko ci daaray Kokki, te boobaa léegi ku doon lim at yi di nga wax ne at yu yàgg la. Ba bërki démb ci koor gi rek bi ndajam Kokki mi déclaré na wax ne fexe na ba lijjanti 100 millions yoo xamante ni teg na dara mu teg ko dugal ko ci daaray Kokki, ndax daara ja itte woowul lu mel noonu, ndax soxla woowu ko, ndax moom rek la daara ja defal teraanga, wala moom rek la alxuraan defal teraanga, wala moom rek moo war a jël aw dàllam di taxaw yu mel noonu. Te moo ne am nay itte, am na fu mu ko mën a def, waaye dafa xam ne itte ji gën a fare mooy ittey sunu Borom ak ittey Seexul Xadim. Moo tax ñu jóg nag di ko delloo ay kàddu yoo xamante ni li lëmu sunu xol ak sunu xel mooy ñaanal ko Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla may ko kàttan, ndax lislaam dafa bëgg soldaar bu mel nii. Ku nekk xam na ne weeru koor ci la Badar taxaw, te lii muy def daanaka danga koy xaw a méngaleeg ña yoroon seeni jaasi taxaw di taxawal lislaam ci weeru koor 17 fan, ndax lii rek lañ bëggoon mu taxaw, mooy alxuraan. Waxtu wu nekk nag dafa bokk ci ay yeesalkat yoo xam ne dañuy yeesalaat diine ji, mu jaddit yuy yeesal diine ji, ñiy taxawu ñi yore diine ji. Ku nekk xam na ne maamam mu jaddit la, muy si Amadou Bamba. Alxuraan doonoon ak bëggam. Ba ma dalee xam sëñ Bas ba léegi, néew mu amut, waaye man gisuma ko, mosumaa gis ñu tudde ko làmb, mosumaa gis ñu topp woykat yi di ko woy, ñu naa dañ koy woy, dañ ko tudde woy wala dañ ko tudde lu jëm ci loo xamante ni daal wax dëgg Yàlla mosuma koo gis. Loolu tam tekkiwul ne xañ na amul, damay bañ a tooñ rek ak bañ a loo wax ne lu ma leerul, waaye man mosuma koo gis. Li ma mas a gis daal, ndajam diine mu nekk gis naa ko. Bu dee ci tarixa yi, Tarixa bu nekk gis naa ko mu sol dàllam mu dem fa ngir di jokk mbokk gi leen Yàlla boole. Te ba ma ko ci xamee léegi dafa yàgg lool, dafa yàgg. Mu cay jëf, fu mu dem doon fa loo xamante ni ab champion lay doon foofa. Fu mu teewit teew fa ci personnalité ak teew fa ci diine. Yàlla defal ko nag dégg diine. Wax dëgg Yàlla, dégg na diine. Ku dégg muy wax rek di nga xam ne ku ñaare sax nit mën naa ak bëggam day fekk mu dégg mbir ma, waaye bu déggut mbir ma sax du ko bëgg. Waaye moom Yàlla jariñ loon na ko ci diine, jariñ loon na ko ci, xam na lu mu sàmme diineem, waaye mi ngi am lu mu sàmme diine ngir diine sax fi. Yal na Yàlla barkeel ko te wéral ko. Benn bi ci des, loolu nag du xaw a jomb lu dëgg-dëgg, ndax maamam di Sëñ Baara. Sëñ Baara lan gis ginnaaw Sëñ Tuubaa mu jëlaat aaya Alxuraan bu nekk wala araf bu nekk mu jël ko woyaat ko. Kon moom bu jëlee alalam di ko dugal ci Alxuraan, wax dëgg Yàlla dafa delloowaat ndaala ca mbattuma, ndax ñi ko séq muy Sëñ Tuubaa ak Sëñ Baara moom lan gis ñu bind di woy Alxuraan alif araf par araf ba mu jeex, ñu war ko saar par saar ba mu jeex. Loolu Sëñ Baara moom lan gis mu bind ko, Sëñ Tuubaa ak Sëñ Baara. Kon moom su nekkee lab ci géej gi, wax dëgg Yàlla kenn du ko jéem a jox loxo di ko génne, ndax dañuy xam ne dugg na ci ndox mu man, dugg na ci géej gu mu mën a, gu mu war a mën a féey, gu mu mën a war a kii. Sëñ Baara mii ku nekk xam na ne événement bi yi fi gën a rëy ci yu ñuy tudde yu diine, bu dul màggal gàmmu, bu paasee bosom bi ci gën a rëy ci Sénégal ci la bokk. Ni ñu koy médiatiser sax amul benn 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 buñ koy médiatiser noonu. Te loolu lim ci jublu mooy ki muy wane ak ki mu bëgg a wane, kooku moo rëy. Kon moo tax ñu koy médiatiser ci mën na moom dong moo fi def boo xamante ni média bi mu koy média, mboolem télé boo jàpp ak rajo boo jàpp, bis boobu du wax ci lu dul Sëñ Baara. Loolu ci moom lañ ko njëkk a gise. Sëñ Baara nag dafa jar xamle, ndax bi mu fi jógee léegi dafa yàgg, te lii lu mel ni dafa jar 1945 ba léegi, wala lu ko jiitu 30, lu ko jiitu. Kooku jàpp naa bu fekkee 45, yaakaar naa Sëñ Modou Moussa bi jël 45, waaye ak lu ànd ak lu mu mën a am rek, Sëñ Baara li mu dund bariwul. 45 ans yooyu laa bëgg a wax. 45 ans jóge fi lu yàgg, 38 xaw ma. Kooku jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, buñ ko dee fàttaliku ak di ko defal, di ko taxawal nii, dafa bëgg nit ñi jariñu ci Sëñ Baara, ndax ñu bari xamuñu ko. Waaye fàttali gi mu koy fàtt tax na ñu xamaat ci Sëñ Baara lu bari, tax na ñu jàngaat ci lu bari. Yàlla Yàlla lafal ko cat. Beneen bi ci desaat bi ma koy xam, boo demee Kébémer gële, jàpp naa ne Kébémer njabootuk Sëriñ Xaadim Aw Ba sumb nañ fa jumaa joo xam bu àggee dinañ xam ne fii nitug lislaam jaaroon na fi wala dëkkoon na fi. Dinañ xam ne am na kenn ci sëti Sëñ Tuubaa yi ku jaaroon fi wala mu dëkkoon fi. Suriyatan tayyibatan tujaddidu ndax ja nabiyal Mustafa tajtahidu, moo tax ñuy jëmmal loola. Beneen bi ci des, yaakaar naa 1997 laa njëkk a seetaan ak njëkk a déggu ay kàddoom, ñu indi Sëriñ Sàmbay Kébémer. Waxtaan woowu 1997 la. Thème ba mi ngi ittewoo jëmoon ci yar, ci yar. Ci laa njëkk a dégg Sëñ Saam nettali xissa yonent Yàlla Musaa bi ak sunu Borom bi mu feebaree, mu dem ca docteur ba, muy feebaraat mu yebal ko ca ñàkk, mu feebaraat jawal ca. Am na ñu koy nettali sax, waaye Sëñ Saam foofu laa njëkk a dégg xissa ba. Sëñ Bas mi moo ko organisé woon. Sëñ Bas yàgg na ci, yaakaar naa 97 ak léegi, du fan yi rek nit ñi di ko xam, xale yi di ko tudde Gaynde Baara, waaye lu jiitu na ko, am na lu ko jiitu. Kon nag Yàlla na ko Yàlla taxawu. Wax ji sax boo koy wax ngay am féexte xol ak mën ngaa dem ba xaabaabal sax àgg foo bëggut woon a àgg, ndax lu ko war, ndax mbégte xol mi nga am. Lii nag du kiimaan, ndax Sëñ Tuubaa moom di teral nit ku bind Alxuraan mu yëkkati alalam teral ko, ku tare Alxuraan mu yëkkati ko, di topp daara yi, di topp jumaa yi, di dox ak mbokk. Loolu moom Sëñ Tuubaa la koy defal rek. Ki nga koy defal nag xam na, mën na, mën naa fay. Ku ko mas a defal nag, taxawul ko ñooñu Alxuraan, wala nga koy bindal, wala nga koy taxawul Alxuraan, moom sëriñ bi moom amoon na sa fay, am na lum la daan neexale. Moo tax Sëñ Musaa Ka di ko wax ne Mbaakol di bind di ko yët, Gànnaar di bind di ko yët, Saalum di bind di ko yët, muy jënd ay mool di ca rax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox.
Defal la canuk jigéen, labat ko yët la, doo ko miim, te gàddu say mbir nga ne nguum, mbaa gàddu say mbir nga ne nuun, mbaa nga ne guum ni am pitax. Dama mokkalut woy yi, waaye Sëñ Musaa Ka moo ko woyoon Sëñ Tuubaa ne boo ko masaan di bindal mu boo koy bindal mu sàkk ñu lay dundal. Waaw, Sëñ Bass, yàlla na Yàlla féq saw fan, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sagal nga Sëñ Tuubaa, sagal nga tariixa bi, sagal nga yoonu murit, sagal nga lislaam. Wax dëgg si Yàlla, xaw ma fooy roote, waaye fi ngay sotti ñëpp xam nañ ko. Waaw, fi ngay roote tax te foofu moom dadul sunu mbir mu nuy jéem a xam ak yooyu, waaye fi ngay sotti moom xam nañ ko bu baax. Waaw, mooy fi ngay sottil Sëñ Tuubaa, ah, fi ngay sotti ci lislaam xam nañ ko bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla yokk fële, Yàlla yokk fi ngay sotti, Yàlla na Yàlla gën a laa gën a baawaanal dex googu yi ngay roote, waaye fi ngay sotti yàlla na fi Yàlla gën a def meññet da nga jariñoo ko. Yu mel ni sax boo ci wax mën nga xaabaabal. Maa ngi jégalu bu baax a baax nag, di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te Yàlla xiirtal nu ci boppam te jàppandil na aw yoonam, te Yàlla may nu mujj gu rafet. Cheikh Amadou Basir, yàlla na la Yàlla may mujj gu rafet, yàlla na Yàlla may mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.